Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbokk internet yi nuy suivre, daleen jàmm ci xibaar. Maître Khoureychi Ba nekk avocat ki di Ousmane Sonko daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko seen ak nguur gi ni muy doxalee ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ak sax ni muy doxeek maanaam opposant yi nekk Sénégal nag dafa rawati kii di Ousmane Sonko ni nga xam ne noonu lañ ko singalee. Moom Maître Khoureychi Ba muy wax ne nag loolu nekkul dëgg, nekkul yoon. Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, fépp foo xam ne génn na daal, oto yi dañ koy dara singali ko di ko topp mel ni weñ ñu gis ay yoo. Mu nekk nag loo xam ne nekkul doy waar, nekkul yoon. Li nga xam ne nag moo di justice su Sénégal ni nga xam ne tamit daf koy doxe, moom Maître Khoureychi Ba tamit daal dina si yëkkati ay kàddu di wax ne nag nekkul dëgg, nekkul yoon, nekk na loo xam ne moom Maître Khoureychi Ba daf koy naqarlu lool ni nga xam ne noonu la Sénégal yi doxe jamono ji ñu toll, surtout nag daal di koy jëmale si opposant bi nga xam ne moo di président Ousmane Sonko.